Ahad. Wasalaatu wasalaamu ala nibraasi lhuda bil qaasim Muhammad ibni Abdillah bi alihi wa ashaabihi ajmain. Allahuma allimna kulla ma jahilna wa dakkirna kulla ma nasina. Allahuma aftah lana abwaaba xikmatik wansur alayna xazaa'ina rahmatik ya zal jalaali wal ikram. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara si bésu aljumaa bi, mu di bés boo xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bés bi gën ci semaine bi mooy bésu àjjuma. Dafa mel ni dañ koo laaj lan moo waral bés boobu gën, mu ne ci la Yàlla bind maam Aadama. Su nee nag ci la Yàlla bind maam Aadama, mooy ci la ñu Yàlla bind ñun ñëpp, ndax Aadama mooy abul bashar. Nee na bés boobu ci la ko Yàlla dugal aljanna, ci bés boobu ci la génn aljanna, maanaam bi mu juumee ba sunu borom sanctionné ko, bés boobu la ko sunu borom génnee aljanna. Waaye yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne te bés boobu mooy bésu aljuma, ci la saatu di taxaw, mooy bésu yawmal qiyaamati. Yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne bés boobu di aljuma am na waxtu woo xam ne benn jaam du ci tombe di ci ñaan lu dul Yàlla fajal na ko aajoom, muy bésu aljuma. Moo tax da ngay gis nitu sunna yëpp, ñi bëgg diine yëpp, su aljuma jotee ginnaaw tàkkusaan dañuy toog soit di jàng alquran wala di zikr wala di salaatu ala nabi, waaye dëxëñaale seen mboolemi aajo. Kon ñu ngi leen di ziyaare ci bés boobu. Ñu ngi nekkoon ci di wax ci julli, ndax damay wax ne su nekkoon julli am na anniversaire, weer wi mooy anniversaire yu julli, ndax ci weer bii ci la Yàlla sunu boroom woo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw, mu xamal ko lu bari, mu tënkee ko fa awxa ila abdihi ma awxa. Gannaaw ba mu ko xamalee lu bari, mu jox ko sërica. Sërica boobu mooy julli. Njëlbeen bi waxoon nañu ne 50 julli la woon, waaye sunu borom wàññil ko ko ba mu nekk juróomi julli. 50 julli yi nag lim bi lañu wàññi, waaye tuyaaba bi wàññi ñu. Limu julli yi lañu wàññi, waaye tuyaaba bi kenn wàññi. Ndax 50 julli léegi ngay julli juróomi julli, saa yoo jullee ñu nobel ñu noteel la 10 tuyaaba. Kon 10 fois 5 da lay jox 50, mooy fekk ji 50 prières yi la 50 julli. Kon lim bi la ñu wàññi, waaye tuyaaba bi wàññeeku. Julli nag nekk jaamu Yàlla bi gën a rëy ci jaamu Yàlla yi, ginnaaw ba doomu aadama tuddee baatu seede yi. Soo tuddagul baatu seede yi nag, soo ko saxalagul, soo ko gëmagul, loo def amoo dara. Waaye soo xasee tudd baatu seede yi ba gëm ko, bu boobaa si la la julli ak i mbokkam di war, muy mboolem ponk yi. Moo tax yonent Yàlla Muhammad bi ko Yàlla yónnee toog na lu ëpp 10 at di woote, santaanewul julli, santaanewul koor, santaanewul dara. Li muy jëmbat ci xol yi rek mooy tawxiid. Ndax nag dadul gën ngay julli naan iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, yow Yàlla, yow lay jaamu.
Yow Yàlla, yow laay sàkku ndimbal. Soo noppee si loolu, jëf da ngay wax ne Yàlla rek nga koy defal, nga dem di ko defal jaam. Ndax weddi nga sa bopp, weddi nga sa bopp, ndax yaa ko waxoon ne iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Kon julli boobu mooy jaamu Yàlla bi gën a rëy ginnaaw tawxiid. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam joxe misaal ci ngëneelu julli, ne kenn si yéen su amoon ci buntu këram dex boo xam ne bés bu nekk da siy sangu juróomi yoon, ndax yaramam dina desee ci tër, tër mooy tilim? Saxaaba yi ne ko déedéet. Mu ne leen loolu mooy julli juróom. Julli juróom ni dex la mel, boo xam ne doomu aadama da siy sangu juróomi yoon par jour, dootul dese ni benn tilim. Kon loolu dafay tegtale màggaayu julli. Waaye bokk na liy tegtale màggaayu julli, mboolem jaamu Yàlla yi Yàlla jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daa yónni Jibril, Jibril indil ko ne ko sunu borom nee na dañuy joxe azaka. Soo bayee ba récolté, soo bayee ba góob sa alal, nang ci génnee azaka. Sooy liggéey di épargner, su at bi jeexee la nga am ci sa compte, nang ci génne azaka. Soo amee loo mën a demee màkk te wér, na nga dem màkk. Loolu yëpp ba ko Yàlla sunu borom di ko jox yonent Yàlla Muhammad, daa yónni Jibril, Jibril fekk si ko fii si suuf si, santa ne ko sunu borom nee na nangam. Waaye julli rek mooy bi nga xam ne sunu borom daa woo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu déplacé, ñu daje béréb, sunu borom jox ko 50 julli, wàññi ko mu nekk juróom julli. Kon loolu dafay tegtale teddaange julli. Bokk na si liy tegtale teddaange julli, li wane ne julli lu tedd la, moo gën ci mboolem jaamu Yàlla yi. Loo mën a def te julli woo, bokkoo si julli ci. Loo mën a def te julli woo, bokkoo si julli ci. Sunu borom daf ñuy nettali si Alquran ne ëllëg yawmal qiyaamatil akbar, Maalik mi nga xam ne moom la sunu borom dénk safara, su laajee malaaka yi ne maa salakakum fii saqar, dañ liñ koy njëkk wax mooy lam nakun minal musallin. Lu leen dugal safara? Ñu ne ko lam nakun minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna naxuudu ma'a alxaa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmi diin hatta atana al yaqin. Maalik laaj leen lan moo leen dugal safara, ñu ne ko ñun de ba ñu nekkee àdduna daawuñu woon julli. Ah, xaw nag lan moo waral duñ julli. Yàlla mi la bind, lépp mu def ko ci yow, amul kenn ku participer benn we, amul kenn ku participer benn we ne la jullil nga lànk ne doo julli. Soit da ngaa tayal. Waaye sëriñ si ma am xam si àdduna, amul kenn ku wax taalibeem bul julli, amul. Ku mel ni Seydi Hadji Malick da ne man taariku salaati li xidmati cheikhihi ka aabidi asnaami bi duuni miraayi. Seydi Hadji Malick nee na ki bàyyi julli ngir liggéeyal sëriñam dafa mel ni kiy jaamu xërëm. Ndax taaxut mooy kullu maa yu'badu min dunillah, képp ku ñuy jaamu te du Yàlla rek taaxut la, seytaane la. Kon su la suñu borom santee nga bàyyi li mu la sant, dem di def yi leneen lu la keneen sant, ngir yaa ngi si liggéeyu sëriñ bi, yaa ngi jaamu xërëm, ndax sëriñ bi mooy sa xërëm. Si téere bu soriwul, xale yi di ko jàng jamono ju nekk, muy Tazawudu Sixaar. Ndax gis nga lu ñuy wax gaa yi, si sëriñ si lañ koy jóor. Sëriñ si lañ koy jóor. Waaw, Ngay gis koo xam ne naan sëñ diw moo ma sant diw nangam, fekk sëñ diw santaane ko lool, ndax sëñ diw mu ngi woon ci loolu. Te Tazawudu Sixaar sëñ Tuubaa da si ne waa ji su nekkee du julli waaye nangu na ni julli farata la, kooku kenn du ko rey. Astafurlah, danañ ko rey waaye jullit la, dañ koy suul ci armée lu jullit. Nangu naa ne jullit la, man jullit laa waaye du ma julli ndax damay jëfandikoo tur Yàlla sàngam wala zikkar sàngam wala salaatu sàngam, loolu moo ëpp doole julli. Du dëgg. Sëñ Tuubaa nee na ku def loolu lànk ne du julli, suñ ko rayee dinañ ko suul ci armée lu jullit. Waaye dañuy woo benn góor boo xam ne daal ci grand place ba lay toog, grand place rek ko saf, ñu woo ko ne ko kaay jullee ñu kii, mu ñëw jullee ko. Waaye imam titulaire wala imam bu am fulla ak fayda du ko jullee, tere nañ ko mu jullee. Sëñ Tuubaa ne su nekkee waa ji nee na man nangu mën a julli farata la, kooku dañ koy rey te kenn du ko sang, kenn du ko sang, kenn du ko jullee. Suñu bañuwul mu xesaw ñu ci sax kenn du ko suul. Fa laysa yuxsalu wa laysa yukfanu wala lahu salaa fa laysa yudfanu fil muminina fal imaamu yursilu saxsan yuwaarihi wala yustaqbal. Kon soo génnee jàkk ji gis benn waay boo xam ne da ne Sëñ Tuubaa moo ko garanti, waxul dëgg, waxul dëgg de. Soo génnee ci mbedd bi gis Tijaan bu ne du ma julli ngir Haaji Maalik moo ma garanti, waxul dëgg. Soo génnee ci mbedd bi gis xaadir bu ne julli ngir nee na Cheikh Abdul Qaadir Jilaani moo ko garanti, waxul dëgg. Mag ñi ñu dañ lañu ci ñoom, ndax lañu am yëpp naafila moo leen ko may. Mooy la ñu doon wax jamono yee passé, ibadatul ahraar, di jaamu Yàlla te intérêt taxul ngay jaamu Yàlla. Intérêt ki mu tax di jaamu Yàlla mooy ku naan naa julli pour bokk ci ñuy dem aljanna, waaye naa jaamu Yàlla ngir moom a bind. Fa la yonent Yàlla Muhammad tolloon, fa la saxaaba yi tolloon, mag ñi fa la ñu tolloon. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dem na bay julli di naafila ba tànki di néewi. Yaay Aïcha ne ko waaw yow xanaa du sunu borom jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk yeeg yu mujj yi, yow doo am bàkkaar, maasum nga. Yonent bi lan la ko toll? Yonent bi ne ko ne ala uhibbu an akuna abdan shakuran, xanaa bëgguma nekk jaam buy sant borom. Kon kooku jaamuwul woon Yàlla raghbatan fil janna, waaye da doon jaamu Yàlla ngir Yàllaa ko bind, ngir sant Yàlla. Dimension boobu la jaam war a toll. Yàlla nañu suñu borom yeggale foofu. Kon waa ji ne du ma julli, Maalik ne ko lan moo la dugal safara? Mu ne ko daaw ma julli, waaye ba ma dul woon julli it daaw ma leel miskin. Miskin su ñëwee di sàkku ndimbal dama koy gàntal, waaye it dama cee tegoon kunna naxuudu ma alxaaidin, cakaay laa nekkee woon ci àdduna, fo rek, dansinoo dansin maa ngi fa, boîte boîte maa ngi fa, fu nekk maa ngi fa, fu foo nekk daal maa ngi fa. Waaye su ma rombee gaa yi zikr nga ak gaa yi dañuy foo, ñii dañoo am temps. Waaw ñii nga xam ne Yàllaa leen fi bàyyi ñu toog di zikar di tudd Yàlla, ña nekk fële ci dansin ba ñooñu daal ñoom ñu ngi si la ñu war a nekk, ñii ñoo nekkul ci li ñu war a nekk, te pourtant ñii ñoo nekk ci li ñu war a nekk. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na soo gisee jotaay bu ñuy zikaree doonte zikaroo sax, soo ñëwee toog rek lay noteel tuyaaba comme ni ñu notee ñi ñuy zikar. Yonent bi nee na ida marartum bi riyaadil janna farta'u, qiila wa ma riyaadul janna ya rasulallah, qaal majalisu zikr. Yonent Yàlla Muhammad nee na soo rombee jardin si jardin aljanna na ngeen witti. Ñu ne ko lan mooy jardin aljanna? Mooy majalis, mu ne leen mooy majalis zikr, mooy béréb yi ñuy tuddee Yàlla. Kon ku la ne dajaloo di tudd Yàlla bidaa la, koo xamul li xew, koo xamul li xew. Dajaloo di tudd Yàlla, ku la naan bidaa la, xamul li xew. Kon julli bokk na ci li tax mu tedd. Waa ji ko bàyyi Mënul mucc ci safara, ndax ci mujjantalu aaya bi, wa ma tanfaahum safaatu saafiin, ci mujjantalu aaya bi. Waaye te daawuñu julli, dañu doon foo, dañu doon caaxaan. Bi yowmal qiyaamatil akbar jotee, ñene woon dañuy garanti aljanna, seen ràmm mënaluñ ñu dara. Te xam nga sénégalais ni ñu gëmee ràmm mooy diwa may dugal àjjana. Am na nit dina dugal nit aljanna, waaye lépp fii la fii. Waaye toog di cagaay, di foo, di taxawaalu ba bés jot nga faatu, ñu ne sa sëriñ moo la fekk sa biir bàmmeel tontu la say lay. Amut de. Nit moo may dugal àjjana te jaamu woon Yàlla amut. Kaso bee ay xaadir yu bëree gi fa, seen sëriñ lu mu si mën dara. Kaso bee ay murit yu bëree ngi fa kay tijaan, ana seeni sëriñ? Ñu ngi fi te mënuñu leen génnee. Yàlla nag tëral ay sartam ne la jaamul Yàlla, soo jaamul Yàlla safara nga jëm. Nga laaj ne doo jaamu Yàlla, ëllëg nga benn jàpp ne benn waaye boo lay dugal si poosam dugal la àjjana, ndax nga sa bopp. Ramu ni muy demee mooy Alquran nee na ëllëg suñu borom moo naan diw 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 ramu leen. Bés bu nekk nga jàng ko si ayatul kursi, man zal lazi yashfau indahu illa bi iznihi. Amul ëllëg kenn kuy ramu lu dul Yàlla moo ko jox ndigal. Waaye nag ñun di nga jàpp ne sa sëriñ moom ëllëg moom bind nañ ko seen liste ba, te wóoru la dara, wóoru la ci. Yow daal daje ngeen fii si àdduna, gis nga ne ko baax la, tegu na si yoon, nga jox ko loxo, jaayanteeg moom ci comme ni saxaaba yi doon jaayanteeg yonent. Te xoolal soo jaayanteeg moom, moo xam murit nga, moo xam tiyaan, moo xam xaadir, li muy jaay suy jaayanteeg moom mooy ubaayi'uka ala sam'i wa taa, maa ngi jaayanteeg yow si def ndigal, bàyyi tere. Su ma la digalee lu Yàlla tere, bul ma topp. Tariqa yëpp seen jaayante noonu la demee. Soo paree mu jox la lan li mu lay jox, bokk na si astaghfirullah, bokk na si laa ilaha illa allah, bokk na si salaatu ala nabi. Am na ñoo xam ne nag dañ ciy doole xasbunallahu wa ni'mal wakil.
Dafa la toogaay xarañkulaay.
Dañ koy xaalis, dañ ciy doole xasbunallahu wa ni'mal wakil, astaghfirullah, laa ilaha illa allah, salaatu ala nabi. Loolu li muy jëriñ mooy pour say bàkkaar di formaté wu, say bàkkaar di effacé wu, ndax Yàlla moo ne in istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Laa ilaha illallah tamit noonu, salaatu ala nabi noonu. Kon julli mooy jaamu Yàlla bi gën a màgg. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na soo jullee tisbaar, sëlmal, julli tàkkusaan, bàkkaar yi nga def ci diggante bi effacé wu la, su nekkee moytu nga bàkkaar yu mag. Ma ne ko waaw, laata moo julli sax lañ ko jéggal, laata moo julli lañ ko jéggal ay bàkkaaram, ndax laata moo julli jàpp na, laata moo julli jàpp na. Te yonent Yàlla Muhammad nee na sooy jàpp, soo raxasee sa cër bii, mboolem bàkkaar boo defoon sa loxo bii dañ, jéggal nañ la ko. Bii soo ko raxasee, bàkkaar boo si def jéggal nañ la ko. Soo galax di ko, bàkkaar boo mës a def sa gémmiñ jéggal nañ la ko. Soo sarax ndiku masaa sa nopp, soo doon déglu musique sax, soo déglu musique ba pare def jàpp ji, bàkkaar ba dañ. Noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Bés dama ko wax benn waaye mu ne ak aaya loolu neex na de, su ko ne saa yi nit yee rek dem jàpp ci. Ma ne ko waxuma jàpp jàpp biraay mbay de, dem bee raxas say cër rek ñëw rek toog. Déedéet, du boobu jàpp de. Jàpp muy tuub, jàpp mooy tuub. Moment bi ngay raxas sa loxo nga ne Yàlla, nit de mës na ñëw ci man pour ma dëddale diw ak soxnaam, defoon naa ko, yow Yàlla tuub naa ne dootuma dëddalee ci nit ak soxnaam. Yàlla, man journaliste laa, mës naa bind article yàq deru gor, yow Yàlla tuub naa ne dootuma ko defati.
Yow Yàlla, mës naa dóor jaam zulman ngir tooñ ko. Yow Yàlla, tuub naa ci bàkkaar boobu, dootuma ci dellu. Te nag bi ngay jàng tuub dégg la ne an nadamu ala ma faata, comme que rëccu nga ne dootoo ñamarati kenn, dootoo dóorati kenn si tooñ, dootoo bindati plainte, naral nit, fenal nit, dootoo bindati article pour yàq deru gor. Bàkkaar yooyu nga defoon formaté wu na. Léegi luy loolu mooy li Yonent bi wax, waaye tax waxul nga raxas say cër rek dem nga baax. Yow Yàlla, mës naa wax kalimatu tawxiid mooy baatu kalimatu shirk mooy baatu bokkaale. Yow Yàlla, raxasu naa ci lépp lu ma doon wax loo xam ne safaan la, dootuma ci dellu. Yow Yàlla, jégal nañ sa bàkkaar yi nga defoon sa gémmiñ. Soo nee dootoo ma si dellu rek, amatoo droit dellu ci. Loolu mooy jàpp. Yow Yàlla, sànq de tay naa ba yëddu nit, xool naa cëru nit, te bi ma xoolee delloowaat naa ko sama bët. Yow Yàlla, jéggalu naa la sama bàkkaar boobu, dootuma ci dellu. Raxas sa kanam, nopp yi tamit noonu, nga tuub lañ ci doon dégg si safaan, nga góorgóorlu ba fo saa yoo déggee loolu wala bàkkaar yooyu nga tuub, nga góorgóorlu ne dootoo si dellu. Loolu mooy tuub. Yonent bi nee na soo jàppoo noonu ànd ak yéene yooyu mu nekk tuub, bàkkaar yi nga defoon ñëpp jéggal nañ la ko, ndax ak tawbatu tajubbu maa qablaha. Tuub day formaté mbooleem bàkkaar yi ko jiitu. Loolu mooy jàpp. Waaye waa ji ne rek soo jàppoo rek mboolem bàkkaar boo defoon rek nga dem fee taakale benn xale bu jigéen, ñëw sangu jàpp ne aywa jeex na. Su ngoonee nga dem fële triande benn waay mu jox la xaalis bu bari nga lekk ko ba pare galax ndiku raxas say loxo, ñu ne la bàkkaar boobu xëy. Loolu kon ndaw yomb. Kon lii mooy tuub, lii mooy jàpp. Bi nga jógee si loolu nag, soo jullee suñu boroom nee na la bàkkaar boo defoon jéggal nañ la ko. Kon si tuub si jàpp ba lañ la ko jéggale woon laata ngaa ñëw si julli. Kon julli mooy jaamu Yàlla bi gën a màgg ginnaaw baatu seede. Yonent bi nee na ku ko taxawal, ku koy taxawal, taxawal nga diine, waaye koo bàyyi, bàyyi nga diine. Waaye ñu fexe ba julli boobu suñ koy def, la ñu war ci ay farata ñu xam ko, li ñu war ci farata ñu xam ko. Jàng Faatiha wala kabaaru armal farata la, taxawaay kabaaru armal farata la, jàng Faatiha farata la, taxawaay jàng Faatiha farata la, ruku farata la, si gis ruku farata la, sujjóot farata la, si gis sujjóot farata la, sëlmal farata la, toogaay sëlmal farata la. Ñu fexe daal ba farata yëpp ñu xam ko. Ndax imaam Awfi dafay wax ne nit ki su jullee ba pare ñu laaj ko ne ko li nga doon def lan moo ciy farata ak lan moo ciy sunna, su ko xamul julleem baaxul. Wax jooju Sëñ Tuubaa reprendre na ko si Tazawudu Sixaar ne imaam Awfi nee na soo jullee ba pare ñu laaj la julli bi li siy farata ak li siy sunna ak li siy mandub, soo ko xamul su julli baaxul. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale na nit ki lu muy def da ko war a xam. Jàngoon nga si Laxdari, laa yaxillu li mukallafin an yafaala fi'lan xatta ya'lama xukma Allahi fii. Du dagan ci mukallaf mu jëf benn jëf lu dul mu xam la ci Yàlla àtte. Te damay wax ne coono ba ñuy def suñu àdduna, suñ ko defoon suñu diine xam ko. Coono bi ñuy def suñu àdduna laa wax. Jumaa ji majorité bi ay jeunes la. Soo jubloo woon juróomi jeune ne ko limal ma juróom-ñaari joueur ci équipe nationale, mu limal la ko. Waaw, limal ma juróom-ñaari joueur rek. Su nekk man mii Sadio Mané rek laa ci xam, ñu si des xaw ma leen. Waaye jëlal juróomi jeune rek ne leen limal ma juróomi joueur ci équipe nationale, ñoo xam ko. Soo leen nee Barça, Limal na fa juróom-ñaari jour, seeni yaay, yaayu jour yi sax xam nañ ak seeni papa fan la juddoo, ba club la njëkk football, ñaata lay fayee chaque weer, xam nañ. Ba pare nga ne non, sama papa def maa jàngal woon diine. Sa papa moo la xamal Barça ak joueur yi fa ne. Déedéet, yow yaa def sa ijtihaadu bopp. Wax naa fii bés, nit ki su nekkee dafa judd dem ba nekk am 25 ans, amul métier, jàngaluñ ko dara, du ne sama papa. Lu mu bon bon bon, dana xëy dugg si mbedd yi, gurtu bu mu gis for, gurtu bu mu gis for, lu mu gis for, su demee di jaay ko marché pour góorgóorlu, pour assurer dundam par jour. Te pourtant du diine moo gën a sensible foofu, ndax dund bii dund buy jeex la, dund bii ñu nekk nii dund buy jeex la. Léegi yow nan ngay liggéeyalee dund buy jeex, bàyyi dund bu dul jeex? Fa yaa ajaban man yahrabu naara naiman wa man yatlubul jannat wa huwa lahibu. Loolu Seydi Hadji Malick wax si Zajrul Qulub, mu ne yéemu naa ci kuy tabax kër goo yabni bayta diyaafatin alam taalaman anna al jalaa qaribu. Yow ngay tabax kër fii, bay tabax néeg boo xam ne pour gan la, te sa këru alaaxira préparé woo. Kon ni ñuy góorgóorlu suñu këru àdduna, góorgóorlu am kër, góorgóorlu tabax ba tabax saal, tabax say néeg ba wut néeg pour gan, noonu lañ war a góorgóorlu alaaxira ñu tabax fa suñuy néeg. Kon ni ñu war a farloo suñu àdduna, nu ko ëpp la ñu war a farloo suñu alaaxira, ndax Yàlla ba muy wax dana farlul sa alaaxira, waaye sa àdduna na nga ko yóbbaale. Dafa mel ne nga ne soo demee Ndar nag ma nuyu diw ak diw ak diw, waaye bul fàtte diw. Kon ñi nga njëkk a nuyu ñoo la tax a jóg, waaye bëgg na bëgg ñu nuyu Yàlla diw. Yàlla moo ne fabtaxi fii maa aataaka Allaahu daaral aaxira. Kon préparer sa alaaxira ndax moo ëpp solo. Waaye wala tansa nasiibaka mina dunya, sa wàllu sa àdduna nag bul ko fàtte, ndax soo fàttee àdduna da ngay ñeetaane, dañ lay dimbali, da ngay mujjee di ñaan, da ngay mujjee di tàllal loxo. Te yonent Yàlla Muhammad nee na ñaankat ak tàllalkatu loxo ëllëg yowmal xiyaam suy ñëw ci péncum Yàlla, kanamam du dese benn yax, kanamam du am benn leer. Waxuñu leb de, wër di ñaan, ñàkk liggéey. Kon wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi.